On suivra l'évolution justement ci par rapport ak boobule convocation ak fan lay daal di mujj la temps aussi. Daaw dañu jaajëfal bu baax internautes yi, di leen jaajëfal ci ànd bi nga xam ne ñu ngi wéy di ko ànd ak suñu ay programme, di jaajëfal bu baax a baax ah.
Kader.
Lu Kader defati ah?
Kader nag léegi xale yi naan.
Parfois damay nekk fu baax nga lu Kader defati.
Kader.
Xam nga damay teel a tëdd.
Dégg naa démb U17 Pastef fii téye ko si benn U17 bi, xam nga ma mooy, n'est-ce pas, moo nekk seen TV.
Waaw, moo fa nekk de, émission Grande Gueule.
Dégg naa maam Birame wàccam doyen naa ma borom bopp bi. Kader nee na.
Lu mu waxati daaw la gaa ba bokk.
Kader nee na yokk essence bi ak gasoil bi nekkul lu ñuy xaar quoi, parce que du Sénégalais yëpp amoo oto dof.
Du ñëpp am oto, mais ñëpp dañuy yéeg oto kana. Ah daaw na.
Garab bi di wër Kader yor nga ko.
Déedéet, war damaa toog damaa wax rek. Bu ñëpp amul oto kay, xanaa ñëpp dañuy yéeg oto.
Ah de Kader moom.
Astaghfirullah.
Kader nee nañ wàññi ndox bi, Sénégalais yi naan dañuy dox.
Réew mi nag nee na de. Ah.
Non, imagine waaw, léegi Kader nee na moom bu ma ko déggee see waxam, nee na bàyyi essence bi, gasoil bi, bàyyi ko fee quoi, mais dem waaw ngeen wàññi ndox bi waaw léegi non. Mais de taxaw, damay laajte, man damaa bëgg xam ci ban critère la leen jëlee ne leen kaay leen toog wax, c'est-à-dire bañ la pour bañ rek wala Sidi wala dafa am yenn la Pape Ndiaye doon jéem a waxal DG au port bi, DG au port bi génne ne ko man dofuma de.
Wax ji daa xaw a faragalaa de.
Mais imaginel, yow imaginel ñu ne la yow ñii.
Am na benn DG boo xam ne.
Ah.
Pape ne daa am benn DG boo xam ne day faral di génn di wax lu bëree bëri alors kay.
Ma gis grand bi génn am 5 minutes di leeral ne moom dafa wér. Ma ne ko xam nga lii rek yëpp DG bi la. Foo ñu demee ba DG bi ay moroomu DG am nekk fi di xool boppam ne moom muy leeral ne moom dafa wér, xam nga ne loolu mooy métier bi li si ne yàlla xam li yàlla xam doy na. Mais imaginel Bamba nga dégg Kader ne la essence ak gasoil quoi buñ ko wàññee garaawul parce que ñëpp yoruñu oto. Mais ñëpp yëpp yem ñu oto, ñëpp yoruñu oto, mais Kader ñëpp dañuy yéeg oto, wàññi kay day am njeexital.
Ñi sax naan la weccet bi.
Ah.
Am na ñu ne weccet bi day compliqué ak yooyu.
Mais bu wàññi gasoil ak essence amee, xanaa wàññim paas dina am. Bu wàññim paas amee, peuple bi maanaam askan wi duñ ci gis seen bopp.
Dinañ ko yëg moom sérieusement.
Ah.
Waaw.
Mais nag booy lekk yaboy moom, yaboy bu bëri boo koy lekk doo mën a xalaat ne am na da di paas bëri. Lekk bu bëri baaxul, lekk bu bëri moom ak nelaw gu bëri doo lii nga xam fii nga xam ne lii li yàlla xam doy na. Waaye man xam mu day caaxaan ma heure boo waxee fii dama naan la kër nit yi wax dara nangam, man damay jéem a défendre ñooñu, mais nan ngay défendre nit ku mel nii?
Temps chaque semaine gars yi taf ko de, man xaw ma.
Man nag ay jamono damaa jàpp ne nit bu réyee bopp rek naka de am na xam-xam, naka di réew mi ngand bopp taxaw da am xam-xam bi si gën a bon nag boo defee ndel. Mais nañu respecter les Sénégalais, ça c'est quoi? Maa ngi koy nuyu.
Ah.
Kader fi si dini ko.
Waaw, du la jëlal ay deux minutes.
Non. C'est non sérieux ah.
So du la jëlal tey 2 minutes pour.
Ah, waxi dox kay lay wax ah.
Une minute pour yenn chroniqueurs yi.
Bu man de bu waxee rek damay wax la ma la sama waaja waxoon xale ba.
Lu ma waxoon?
Waaye jàll dafa am gelgee ko ñëw seet si si kër gi.
Waaw.
Mu am benn magam bu jigéen buy pëndal naan ko lu tax nga andi si kër gi, lu tax nga andi kii. Waa ji woo gel bi ba si wet bi rek, xaw woo xale bi ba si wet bi rek ne ko dafa amee rab, wérul, taay dañ ko doon sang biñ ko gëjee ndëppal yàggul.
Ngir yàqal saa waay.
Xam nga léegi nag man boo ma jëlalee 2 minutes damay dem fee ne la bañ ko doon nëppal yàggul, temps yi la wérul, loolu laay wax rek dem.
Jërëjëf Daouda, merci beaucoup en tout cas.
Parce que man dem ak tey bëgg na dem ak tey damay toog di ree rek. Bougane télé ba yàqu na.
Boo koy xalaatee dee rek.
Waaye nag duma bett ah. Ay di Bougane bi mu jëlee big bi. Saa ngoy ñàkk.
Dëkk bi neexoon na nag de.
Te noonu la bëggee calcul.
Mooy bi mu kii rek.
Ah.
Bi mu def point de presse bi doon wax ak gars yi.
Bougane mel ni nag ngan di professeur yooyu moo tax boo may wax ay cadre naa ma xaw ma cadre gëm sa bopp yi génn ma ne la cadre en bois, ces gens là.
Ci la waxoon ba médecin yi génnoon, am na lu ma waxoon ba médecin yi génnoon di ko weddi de, xam nga ci lan bëriwut ak yooyu doon.
Maa ngi tuub, maa ngi diyaat nga tàmbali.
Jërëjëf, tey da nga ñëw pour Roubaix, moom benn problème, on accepte. Mu ngi noonu, ñu jaajëfal bu baax Bibilaye Touré, mu ngi ñuy seetaan. Amadou également, merci beaucoup d'être là. Saliou Sarr depuis Paris la France, Adji Sy également, merci d'être là. Siré Tamba, ñu ngi lay nuyu. Maam Awa Diène également, merci beaucoup. Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Maam Guèye également. Bassirou Silla aussi, merci en tout cas d'être là. May Dieng également, ñu ngi lay nuyu bu baax depuis je pense Italie la nekk di ñu seetaan. Merci en tout cas d'être là. Siré Tamba, Modou Fall également depuis les Mamelles. Khady Cissé aussi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. L'été également, Siré Tamba ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi wéy di ànd ak ñun ci bile waxtaan. Ñu jeexalee ko daaw da wàllum question judiciaire boobee ak lu soxal ki nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf. Moom nag dina taxaw ci kanamu attekaay bi le 13 janvier, ñu fas yéene ko atte ci mbirum Kër Yërmande, doon une histoire boo xam ne it ça date depuis très longtemps. Fan yi nag déglu woon nañu ko, mu mel ni que ñu ngi jëm nag ci ab chambre criminelle ngir dal di ko atte moom ak ñi mu àndaloon.
Bamba, man nag xam nga sama problème fii la ak yenn say sénégalais. Man gëwma ay mbirum danga am doom, ay see doom na mën nañ la yoon da ko war a dimbali, yoon da ko war a jàppale, nañ ko yërëm lim ci dund. Man nekkuma si mbirum émotion yooyu. Ni nga amee doom ba sa doom yaakaar si yow ne danga war a jës ci di noonu la tax ay nit ñàkk seeni doom, ndax parce que yow li nga doon defa tax. Àdduna nit ku waxul dëgg wax ay kàcc, te amul lu mbir mi war a neex ay mbirum émotion ba nga nekk ci. En tout cas yoon nag mooy àtte. Waaye am na fii lu ne fàng, parce que man li ma mënul d'accord ati mooy est-ce que réellement suba nit dina jugaat tegaat benn mbir dafa dajale ay nit ba ñu naan am na ñu fa ñàkk seen bakken. Ñu naan la kii ñàkk na bakkanam parce que gestion, maanaam anam gi nga xam ne nañu lañ ko doon toppatoo moo nekkul jaar yoon. Mënuma d'accord nañu suba ñu xale bi ñàkk na bakkanam parce que lekk ga mu doon lekk moo baaxul wala leneen ak leneen. Yoon nag mooy def liggéeyam, mais dans la vie, surtout réew moo bëgg a defar. Boo ko bëggee defar, il faut taper fort. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Nit ku ne am nga la war a def. Bu ñu nekkee nag loolu, nit ñi dañ fee jóge ba ñëwaat, parce que tey dañoo nekk ci réew moo xam ne, ñu baal ma, parfois dañuy teel a fàtte. Mën nañ fàtte, ñoo mën a wax ne que justice na def liggéeyam, ñoo mën a xëy suba ne diw nañ ko yërëm, diw nañ ko baal.
Mais trop émotionnel.
Ab réew kenn du ko defar ci mbirum émotion. Parce que da ngay xool ñaata bakken moo ñàkk lañ ñàkk. Mënoo demander bakken yooyu ëllëg kan moo ca waroon nekk ab njiit ci réew mi. Est-ce que yow li ngay def jaaroon na yoon ca jamono gam koy def? Pourquoi nga def ko? Est-ce que buñ la ca daanee daan bu woyof, suba keneen mënul def lu ëpp loolu? Ni mel nag bu amee, dama jàpp ne mbirum émotion wala yenn yi ñu nekk noo diw nañ ko yërëm, nañ ko baal, jàmbaar la am na. Waaw, réew mi nekk fi, nekkal jàmbaar, amal loo investir, amal lépp loo def pour réew mu mën a dem. Moom jàpp naa ne li nga xam ne moom la ñu bokk te waroo ko def, nga def ko naka sudul noonu, ay bakken sax ñàkk fa, bu ca amee yet bi daa war a dal sa kaw. Yet bi war na dal sa kaw ba ëllëg nit ku ko war a def ñu ne la demal laajte ji diw bi mu ko defee. Loolu nag moo manqué si li nga xam ne moo di réew mi. Léegi nag mbirum yoon la, mais li may wax rek ne y a des personnes yu ne ca kaso ba ba tey seen doom la ñu rey te ñoo ngi siy dund ay ati ati at. Je dis bien, am na ñu nekk ca kaso ba seen doom la ñu rey, seen doom.
Te ñoo ngi fa nekk di dund si ay ati at. Am na ñoo xam ne dañoo juum, taxul ne ñoo ngi fay dund ay ati at. De même que keneen bu nekkee ne doom ya fa dee, xale ya fa dee du doomam, te moom war a nekk responsable, waroon bañ a nangu li ni mel bu amee. Dans ce cas, loolu bu amee si réew moom, il faut taper fort ngir ëllëg. Réew kenn du ko yor ci émotion. Réew kenn du ko xool ne diw dafa am doom. Moment bi ngay am doom, jàppal ne keneen ki amoon na ay doom, doom yooyu nag dañ leen di ñàkk ji, te xamuñu ëllëg kan moo ñu si waroon jëriñ. Sénégal nag, bu ñu bëggee mu baax, suñu mbirum émotion yii la ñu nekk ak suñu mbirum.